Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi.
Téléspectateur Feeling Dakar TV yi ñu safoo di ñu seetaan, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di leen jaajëfal te di leen jox seen wàccuwaay, di ñaan Yàlla suñu Borom def jàmm ci àdduna bi yëpp ci daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag ñoo ngi fii Parcelle seet si ki nga xamante ni mooy Mamadou Fofana ak Aïssata Camara, moom mi nga xam ne nag da doon accoucher. Ah, macha Allah, ñu daal di jël benn doom bi boobu ba léegi nag feeñagul. Dañuy bàyyi rek Mamadou mu daal di expliquer.
Asalaamaaleykum sama mbokk yi, maa ngi nuyu ku nekk sa tur ak sa sant. Man la Mamadou Fofana, unité 12 fii laa dëkk. Maa yóbboon sama soxna ci hôpital Philippe Senghor pour que mu accoucher foofu. Bu ma ko yóbbee, ma dem fekk fa sage-femme bi ku tudd Fatou Bintou Sow Gakou, mooy sage-femme ku ko rawale, ku ko accoucher. Léegi bi ma demee ci moom, mu jël soxna si, mu dugal ko ci benn bloc pour xool ko quoi. Waaw, su fekkee biir bi date bi jot na wala jotagul. Mu xool ko, mu tegg ni benn micro bu gudd ci biiram, mu xool, mu ni, mu woo ma, mu ni ma: "Monsieur Fofana, waaw, sa soxna réellement il faut ñu defar ko césarienne quoi. Waaw, mënu accoucher par voie normale." Ma ne ko: "D'accord." Léegi mu wax ma frais yi lépp li ma waroon fay jour boobu. Bu ma nekkee foofu ci cour bi, ma génn ak benn naar sax mi nga taxawoon foofu. Ndekete naar boobu moo nekkoon na assistance sama soxna jour boobu accouchement bi. Waaw, bi ma taxawee ak moom, mu ni ma damay dem ci pharmacie quoi pour jënd ay garab yi ma waroon jënd lépp pour def césarienne bi quoi. Léegi bi ma demee ak naar bi, mais avant ma dem ak naar bi, man dama yaakaar man kese may dem quoi. Léegi ma tiré photo naar bi sama ginnaaw, yaa ngi dégg? Donc ma tiré naar bi sama ginnaaw, mais sama appareil bi dafa nekkoon en vidéo quoi, format vidéo quoi. Léegi ma coupé vidéo bi, ma coupé, ma photo naar bi si ginnaaw. Moo nekk nii. Bi ma doon photo naar bi, moo feeñ nii sama ginnaaw.
Moo hôpital.
Voilà, moo, waaw, hôpital bi la nekk. Waaw, bi ma ko photo, gis ngeen naar bi moo nekk nii. Naar bi moo nekk nii. Léegi ma photo ko. Bi ma ko photo léegi photo bi mi ngi woon sama portable. Léegi ndekete man ak naar bi sax ñoo doon dem ci pharmacie bi foofu, ci dans la cour, ci biir cour bi foofu. Léegi ma dem ak moom. Bi ma demee, ñu jëndi garab yi lépp. Yére bu mu sol nii sax, yére bu mu sol nii. Waaw, maa ko jënd, parce que boo demee pour jënd ay garab, da ngay jëndaale yére médecin bi sax ku ñëw pour assister sa soxna. Léegi ma jënd loolu lépp, ma jox ko. Bi ma ko joxee, léegi moom mu yóbbu mbuus yi. Mais comme man xaalis bu ma yóbboon matul woon, léegi ñu ne ma dem ma indi xaalis yi des. Pharmacien bi ku nekkoon ci biir foofu mu bind xaalis yi restant bi. Léegi ma jëlaate sama clando bi, ma ñëw ba Parcelle, ma ñëw jël si xaalis bu des. Ma daw encore, ma dem. Bi ma demee, ma dem fekk sax ñoom pareeguñu woon kii bi, aner kii bi, accouchement bi quoi, pareeguñu woon def opération bi. Donc bi ma demee laajte naar bi encore ci bunt bi, ma laajte ko en français quoi, ma ne: "Monsieur, vous n'avez pas encore fini?" Mu ni: "Non, non, on n'a pas encore fini parce qu'on attend des ordres." Mu ne: "Non, non, pareeguñu quoi, dañuy xaar ay ordre yi pour que ñu jox ñu ordre quoi, pour que ñu mën a def opération bi." Ma ne: "Ah, d'accord." Mu ne ma ma toog ci cour bi foofu noonu. Léegi ma dem ma toog. Ba ma toogee léegi, ñoom temps boobu daal heure bi mi ngi waaj a jot, parce que 18h30 et soxna si accouché quoi. Mais comme man toog naa léegi ci cour bi, ma xaar léegi ñoom ñu dem def seen liggéey. Naar bi dugg ak madame Gakou, ñoom lépp ñu dugg ci biir salle bi. Bu ñu duggee léegi, ñu commencé seen liggéey. Léegi bu ñu commencé seen liggéey, en après, d'après explication sax sama soxna bu mu doon expliquer léegi fee ñu mu doon def ci biir salle bi. Léegi bu ñu doon, parce que dañ ko piqué woon pour que réellement deret bi mën a kii quoi, du yëg dara quoi ci yaramam. Léegi bu ñu ko piqué, léegi temps bu ñu waroon jël bébé bi ci biir sama soxna sax, ci explication am bu ma doon def ci biti noonu, mu ni bu ñu doon jëlee bébé yi, madame Gakou dafa waxoon ni ñu taxawoon ci wetam noonu, mu ni nañu yëkkati sër bi bu baax pour que moom mu bañ a gis réellement ñaata bébé la ñu bëgg jëli ci biiram. Mu ni mu dañoo jëloon benn bébé, après ñu ni nañu yëkkati sër bi bu baax. Après ñu yëkkati sër bi bu baax a baax. Soxna si mais mi ngi doon xool lu ñu doon def lépp, mi ngi doon xool. Yaa ngi dégg?
Moom Voilà.
Moom gis na, moom gis na. Gis na ne Ñaari bébé.
gis na action. Voilà. Depuis ñu ngi dem, gars yi lépp ñu ngi wax fii, kii bu demee ñaari chèque lay am. Et na kii.
Moom gis na ko.
Moom gis na fee yooyu lépp daal, mi ngi gis nu ñuy def ci biir salle bi. C'est fait yi lépp ñu ngi, mi ngi gis, mi ngi bàyyi xel ci ñoom tamit. Léegi mais Yàlla dafa def nii tamit, am ngeen dimbali Yàlla moom fépp lay jógee. Avant que bu ñu paree defi jëlee bébé yi dem yóbbu ko seen crèche. Léegi avant que naar marocain bi tamit génn, parce que moom damay wax sama diggante ak Yàlla, naar marocain bi xamul woon réellement madame Gakou lu mu jubuloo pour sàcc benn bébé. Moom xamul ko woon, parce que avant que naar marocain bi génn, dafa yëkkati loxoom ni ci kanam sama soxna, mu ne am nga ñaari cheikh. Voilà, soxna si yëngatu bopp bi nii.
Moom wax na ko.
Moom wax na ko. Naar marocain bii nii, kii.
Kii naar marocain bi moom.
Ma naar marocain mi ngi foofu, mi ngi seen hôpital foofu. Waaw, mais man xam naa heure bi nii daal, comme affaire bi maa ngi topp affaire bi du ma bàyyi. Loolu moo tax dinañ def tout possible pour corrompre naar marocain bi pour faral ñoom, parce que ñoom ñoo bokk même liggéey foofu. Yaa ngi dégg? Léegi naar marocain bi signalé naa sama soxna foofu avant mu ñëw signalé ma ci biti, parce que avant mu ñëw signalé ma ci biti, fu oto am mi ngi nii, fii la ma ñëw, fii lay ñëw gaare ci wetu sama oto, mu expliqué ma, mi ngi nii. Oto am moo nekk nii, oto naar marocain bi. Fii la ma wax, mu ni ta femme a accouché deux jumelles très jolies qui ressemblent à vous très bien. Après man ko da sa ci waxtaan bi, man ni su fekkee dama amoon dara, billahi dama ko jox quoi pour récompenser ko. Mu ni non, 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 garaawul, suñu liggéey la. Yaa ngi dégg? Naar marocain bi expliqué loolu. Léegi déjà jour boobu dimanche bi, soxna si mënatul def dara parce que réellement yaram bi daa diis. Et jour boobu lañ ko kii opéré. Léegi lendemain bi, lundi matin, léegi soxna si mi ngi ñu indi ko beneen bébé bi, bébé kii nii la ñuy njëkk a indi pour mu namp. Ku ñu sàcc noonu, bébé bu ñuy sàcc noonu. Moom lay njëkk a indi, moom moo njëkk a namp. Wenn sama soxna moom moo njëkk, waaw, moo nekk nii, xoolal kii ak kii, moom moo njëkk a namp. Voilà, mu namp ba pare, ñu yóbbu kooku tamit ci crèche, ñu indiwaat encore kii nii ku toog nii, ñu indiwaat kii nii, waaw, moo nekk nii. Yaa ngi dégg? Ñu indiwaat kii encore. Léegi journée bi lépp loolu lañ leen def, bu ñu indee kee, bu ñu jooyee, ñu indi kenn ki mu namp ba pare, après ñu yóbbu ko ci crèche bi. Ndekete soxna si mi ngi xool tamit xale yi bu baax. Fee boobu dina ñëw ci, mi ngi xool xale yi bu baax ba mi ngi leen remarqué quoi. Léegi soxna si dafa bëggoon dem toilette. Am nga toilette nekkul seen bloc bi foofu. Léegi soxna si laajte, mu ne day dem toilette, ñu ñëw taxaw ci bunt bi, mu ne ko àndal ak Isata Camara. Ma jóg ma taxaw, man la jëkkëram quoi. Ñu ne waaw, ñëwal tey loxoom quoi, nga yóbbu ko ci toilette. Waaw, yóbbu ko ci toilette. Ma jël, ma ñëw jël loxo soxna si ak benn tuyau bu ñu ko branché woon, ma jël loolu lépp, ma dem, maa ngi dem ak moom, mu ne ma en anglais: "Baby, I have twins." Mu ne am na ñaari cheikh. Ma ne ah bon, ma félicité ko, ma ne d'accord, man congratulations, ma félicité ko quoi. Mu ne d'accord. Léegi ma pare yóbbu soxna si ci kii toilette, ma indiwaat ko toujours, mu mi ngi ma wax, mu ni nampal na ñaari xale yi lépp, ñu ngi seen crèche, ñu ngi seen fu ñuy leen tëddeel noonu quoi, parce que moom xamul turu crèche yooyu quoi, anglais rek lay làkk. Yaa ngi dégg? Léegi ma ñëw, ma gunge ko mu dugg. Bu mu duggee léegi, ma laajte sage-femme yi taxoon foofu, ñu ne ma 3 jours nga leen def fii, 3 jours boobu.
Mais sage-femme yi wax nañ la ne la moom accouché na ñaari seex?
Waxuñu ma directement mu ne accouché na ñaari seex, dañoo ma waxoon ne indi yére yi.
Mais ñoom ba tey waxuñu la dara?
Waxuñu ma dara.
Ok, yow naar bi moo la wax dara?
Ñaari bi moo ma wax ak sama soxna moo ma wax mu ne am na ñaari Sage-femme bi dafa ma waxoon rek indi yére yi.
seex. Bi waxu la dara?
Indi yére yi, xam nga boo waxee indi benn yére dinaa xam, wala indi soxna si, parce que dama ko préparé woon lépp avant que ñu dem. Gars yi lépp ñu ngi wax fii sa soxna kii ñaari chèque lay am. Léegi ma yóbbu naa yére, man yóbbu yére yi ni ma yóbbu beneen bi sax, kii ku mu sol noonu, kii nii ku mu sol, lu mu sol nii maa ko jënd. Ñaar yi lépp ni ñuy sol ni maa leen jënd.
Ñaar yëpp yaa ko jënd?
Maa ko jënd. Kenn ki bii nii bos kii nii ci hôpital foofu ci Philippe Senghor foofu am na ku jaay foofu yére foofu, foofu laa ko jëndee. Kii nii bu bos kii nii. Et ku nekk foofu sax bu déggee sama kàddu tamit di wax ni waa xale bi bo jeune bi jënd naa fi ay yére. Yaa ngi dégg? Maa ko jënd foofu yére. Donc léegi ma jox leen yére, ñu ni ma 3 jours. Léegi troisième jour bi jot, troisième bi bu mu jotee, ñu woowaat ma encore, mu ni monsieur Fofana, ñëwal nga def analyse ci bébé bi. Léegi kii lay ma njëkk a jox encore. Yàlla nu muy def, parce que déjà Yàlla xam na ni comme suñu doom la, Yàlla dinañu woon mandarga yi kii fee yi lépp jour boobu. Léegi ñu indiwaate kii, ñu jox ma, Ma jël ko, ma yóbbu pour def analyse. Ba ma demee def analyse am, gis nga 14 heures la ñu ma jox de, ma nekk ak bébé bi boo côté ngoon gi, boo côté ngoon. Léegi comme dañoo waxoon ne ay résultat bi 16 heures, côté 16 heures bi lay génne. Gis nga résultat bi génn. Résultat bi bu mu génnee, ma jël sama portable, ma photo ko. Bi ma photo kii bi, analyse bi, léegi ma téye ko ak bébé bi kii nii, ma téye ko ak bébé bi, ma dem léegi ci wetu sama soxna, ma dem fekk ko ci biir salle bi fu mu tëddoon quoi, parce que salle d'attente la ñu nekkoon léegi pour ñibbi ak kii nii. Léegi bu ma demee fekk ko foofu, ma dem ma jox ko bébé bi. Léegi moom nampal na sax bébé bi, nampal na bébé bi, bébé bi mi ngi nii si ginnaawam. Nampal na bébé bi, mu tëddal ko si ginnaawam. Bu ma ko tëddalee.
Mais moom par benn benn rek lañ ko jox. Kenn jox na ko.
Waaw, parce que kii lay ma jox pour dem léegi def analyse am quoi, pour ñëw. Man dama yaakaar ni day ma jox benn benn keneen ki boo pare dem def analyse kooku indi ko.
bi ñu Tëddalee kii.
Waaw.
Ana keneen ki?
Bu temps boobu keneen ki, kii nii mi ngi woon seen loxo foofu.
Ah,
mi ngi woon waaw, ku ñu sàcc moo nekk nii. Ku ñu sàcc moo nekk nii. Moom laa leen wane ni d'abord kii lañ doon ñibbi ak moom. Yaa ngi dégg, kii lañ doon ñibbi ak moom parce que moo nekk nii, moo nekk uuf naa ko, mi ngi nii. Ci salle fu ñu defee analyse. Xale yi mi ngi nii. Analyse bi lépp mi ngi ak man nii. Gisoo analyse bébé bu ñuy sàcc noonu moo nekk nii. Yaa ngi dégg, léegi bi ma paree analyse kii nii, ma dem jox ko sama soxna, ma ni ko man waa daa olo twins, ma laajte ko ci anglais quoi, ma ne ana beneen cheikh bi. Léegi foofu comme temps bu mu doon nampal xale yi, remarqué na xale yi bu baax, mu ni ma directement: sama jëkkër, boo demee foofu kooku am na ci biir, dañoo téye bébé bi foofu. Ma ne ah, man mu ni waaw. Man waaw, lu tax ñu téye ko? Mu ni et puis ma wax la benn mandarga ci loxoom, kooku dafa am juróom benn baaraam.
Ku la wax loolu?
Sama soxna. Léegi ma dem gis nga.
Beneen seex bi.
Beneen kii nii lañ njëkkoon téye, kii moo nekkoon seen loxo. Gisoo juróom benn baaraam bi? Gis nga ñaari loxo yi lépp am na juróom benn baaraam. Gis nga, léegi ma dem jooy ji ci lii ci bunt bi, ma ne soxna si, indi nel ma sama beneen doom bi. Mu ni ban doom? Sa soxna benn doom kese lay am. Man ba ah, ku accouché ñaari cheikh, ku accouché xam na, remarqué na xale yi, mi ngi doon nampale xale yi, remarqué na leen. Moom xam na.
Waaw, yaay ji dina xam bu baax.
Man Waaw, sama soxna xam na.
Si.
Ah, man et puis ma wax la marque mu nekk ci loxo kooku ku nga leen denc fii nii. Mu ni ban marque? Mu ni kooku dafa am juróom-benn baram. Mu weddi ma, mu ni noonu amul benn bébé bu juddu semaine bi bu am juróom-benn baram. Man ne ah, nañu dugg ci biir ñu xool. Moom mu dem effectivement, mu dem gis kii dafa am juróom-benn baram. Ñu mu gaaw génnee kii nii ci kanam ñëpp, mu dem mu tëddal loolu sama soxna fu mu nekkoon ci biir salle bi. Mu gaaw dem tëddal kii nii, jëlaate kii ku ñu yëndu journée bi lépp, ku ñu waroon ñibbi ak moom, jëli ko yóbbu ko ci biir. Bu mu ko yóbbee ci biir léegi, man ma topp ko.
Kii amul juróom benn baaraam.
Kooku amul juróom benn la am, juróom baaraam la am. Léegi bu ma ko toppee léegi dem boo ci buntu salle bi, ñu dem léegi commencé discussion yi métti. Foofu la madame Gakou ñëwee, ku ko accouché. Waaw, ñëw léegi jël bébé boobu teg ko ci mbagam ni mi ngi discuter ak man. Léegi ñu ngi discussion yi métti, man ni d'accord, wan leen ma beneen yaay kii bi, su fekkee yaayam mi ngi ci biir fii, wan leen ma beneen yaayam. Dañoo bañ.
Dañoo bañ.
Man ni nañu won ma papaam, ñu bañ. Ñu won ma yaayam, ñu bañ. Ñu won ma képp ku xamante ni da ngaa ñëw pour gunge soxna si ku accouché bébé boobu, nañu won ma kooku, dañoo bañ. Léegi man nekk discussion yi métti boobu, ñu dem ci benn salle boo xamante ni daal ñoom seen salle kii sage-femme yi quoi, ñu dugg foofu. Bu ñu duggee foofu, salle boobu moo nekk nii. Dossier bu ñu ko defaree sama lii, sama bébé boobu ku ñu sàcc noonu, ku nekk ci kaw sama tànk nii. Kii nii bébé, dossier bu ñu ko defaree mi ngi nii. Adama Diallo lañ ko bindi ci kaw dossier bi. Adama Diallo boobu.
Moom lañ bind si bébé bi.
Ci loxo bébé bi ak dossier bébé bi.
Adama Diallo lañ tuddee bébé bi.
Waaw.
Mais xam nga ne loolu métti na.
Ah Waaw.
doom ba pare. Ñu daal di jël tur bi daal di koy changé. Léegi ñoom lan lañ si jublu ñoom?
Mi ngi nii.
Da ngay ragal.
Tur yi tamit mi ngi nii. Am nga lii moom, man lépp laa yor preuve bi.
Ok.
Sama gars yi xool leen bu baax. Adama Diallo mi ngi nii.
Adama Diallo mi ngi nii.
Mi ngi nii, sama bague sax feeñ na fu ma ko doon photo loxo bi.
Waaw, feeñ.
Mi ngi nii.
Li ci doy waar mooy.
Ah, mi ngi nii, beneen bi ñu bind Isata Camara.
Voilà.
Mi ngi nii, xoolal.
Non, li ci doy waar mooy bi mu accouché ba pare.
Waaw.
Bi nga leen ne yóbbul leen ma ci yaayu.
Yaay.
Ki ñu bind Adama Diallo.
Ñu bañ.
Dañ ne déedéet.
Déedéet.
Kon léegi da ngay ragal sax. Léegi li gars yi di wax.
Waaw.
Hôpital da nga koy ragal parce que hôpital léegi wax dëgg Yàlla, état tamit war nañoo jàppale.
Très bien.
Mu jug ci hôpital yi parce que affaire yi xew bari na trop. Te c'est pas la première fois.
C'est pas lii, c'est pas la première fois parce que lii dafa leer.
Ñu ne la sa doom dee na.
Nga dem accoucher, ñu ne la sa yaay dee na. Ah, doo sax comprendre, doo sax xam. Léegi hôpital soo fa demee, na ma Yàlla jégal, gars yi seen téléphone yi la ñuy sëgg.
Tekki bi Waaw.
Talatuñu malade yi, toppatootuñu malade yi. Da ngay dem hôpital 7 heures, mais bala nga faa jóge minuit day jot, kenn du la talati. Ñoom ñu ngi ci kaa, ñu ngi ci leneen.
Soxna si, lu gën a garaaw.
Dara tamit soo ko opté.
Waaw.
War ko liggéey, danga ci war a am yërmande, xool ci sa digganteeg Yàlla.
Très bien.
Xale boobu ñu sàcc.
Waaw.
Yow mi ko sàcc ak yow mi ko jaay, xam nga ne kii du sa doom.
Tout sa doom mi ngi nii, ah, xale yi mi ngi nii. Boo leen gisee sax nga xool ñu, da ngay xam directement ñaari xale yi d'abord, xool leen. Da ngay xam directement.
Voilà.
Suñu doom lañ.
Am na différence.
Ah.
Te yaay ji ko tiim xam na ne kii mooy doom.
Très bien.
Ñi ay doom lañ.
Très bien. Donc lu gën a garaaw, carnet d'accouchement. Carnet bu mu doon yóbbu hôpital. Carnet bi sax mi ngi fii, parce que man preuve yi lépp laa yor fii.
Nga denc.
Foofu lépp laa denc. Carnet bu ma yóbbu noonu, échographie bu ma def, ñaari écho laa def. Mais bu ma defoon écho bi tamit, gis nga, ah, échographie bi bu ma ko doon def. Premier bi, gis nga date bi lépp mi ngi fii. Léegi ñaari écho laa def, mais ku ma fu ma doon def écho bi mooy Sifa noonu. Et ñoo ma jubuloo, mu ni demal Philippe Senghor mu accouché. Et dama leen laajoon, ma ni fii lay accouché, mu ni waaw, fii lay accouché, mu ni waaw. Léegi temps bu mu jotoon, c'est que comme ay genre complot bu ñu teel a formé. Sama compte.
Voilà.
Sama compte.
Parce que ñii ñoo la yebal fee.
Parce que déjà ñoom ñoo ma yebal fële.
Est-ce que delluwaat nga si ñi la yebal foofu?
Et échographie bi, gis nga, bu ma ko defoon, date bi, échographie lépp wone na réellement ñaar doom la am de, mais ñoom binduñu dara ci ay fait yi ñu boo écho bi wax lu ñu waroon bindi, binduñu dara. Deuxième écho bi, lu gën a garaaw, binduñu benn kii. Et ñaari écho dañ def, waa hôpital Philippe Senghor ñu bloqué benn bi.
Léegi dellu nga foofu ñii la defal écho?
Waaw, journaliste yi, benn grand ñëw na fi, moom delloo na foofu. Laajte ñoom lépp affaire yi. Mais gis nga, binduñu dara ci deuxième écho bi. Et ñaari écho lay def, waa hôpital Philippe Senghor bloqué na benn. Yàlla dafa def ni keroog maa ngi reer fii, ma gis beneen écho bi ci suuf laal bi. Léegi ma dem ma agrandir ko pour que ñëpp gis. Écho bi wane na ñaari côté yi lépp. Soxna si, ñaari chèque la omboon, mi ngi nii. Ñaari tur yi tamit wane na, mi ngi nii. Am nga lii moom leer na. Donc léegi lu tax ñoom ñu bloqué sama beneen écho bi foofu? Parce que déjà gis nga, binduñu dara ci carnet bi. Et carnet santé bi amul lu ma bàyyiwul, lépp laa def. Programme am A à Z laa toppatoo. Lu ma fay ci xaalis, Yàlla kese moo ko xam. Césarienne bi tamit nu ma ko fay, billahi Yàlla kese moo ko xam. Mais toujours maa ngi topp mbir mi bu baax. Sama soxna Cheikh la ci boppam. Yàlla def ni bu mu omboon quelques mois, quelques semaines noonu, ma photo bi ma ko photo si ginnaawam fii nii, boo gisee nii sax, boo defee nii da ngay gis marque bi. Ñaari ver de terre moo génnoon ci mbagam pour wane ni lii nii marque la. Yàlla moo ñu woon dëgg dëgg dëgg. Sama soxna am na ñaari cheikh et fay lépp daal ñu gis ko encore, ñu bugg encore loorloo ñu jël beneen cheikh bi jaay ko keneen koy tudd Adama Diallo, ñu bind ko ni beneen, parce que ñaari loxo képp ku xamante ni day laajte mu ne est-ce que mujj nga téye sa bébé yi wala mujj ngeen laal naa xale yi, parce que kenn ki mi ngi nii, kenn ki mi ngi nii, et maa ko photo.
Non, c'est compliqué, jaay dem bay C'est compliqué.
Maa ko photo. Waaw, dem boo jaay sama doom.
Non, c'est compliqué.
Et boo jooy naa ji fépp. Amul lu ma deful, dem naa tribunal, dem naa dig, dem naa fépp fu ma waroon dem.
Léegi ñoom luñ la
Yoon bi ba léegi nii gisuma suite.
Léegi bi nga demee si yoon, luñ la wax?
Yoon bi mi ngi nii, ñu bind ko ci sama dossier bi. Topp naa yoon bi bu baax a baax a baax, adressé naa lettre bi, plainte bi directement, porté naa plainte ci hôpital bi, mais ba léegi mi ngi nii.
Te mi ngi bëgg a yàgg.
Ñu ni en absence de charge. Et fay naa tamit avocat bi trois tranches, mi ngi nii. Fay naa avocat bi 200 et quelques, fay naa avocat bi 500 000 la ma laajoon, ba léegi ni amul suite.
Te mi ngi bëgg a yàgg de.
Te mi ngi bugg a yàgg. Ñu ngi ni presque 4 mois ou cinq, ñu ngi dugg 4 mois, à la fin de 4 mois. Loolu lépp maa ngi topp affaire bi, mais nit yi baax yi ni ñuy baree ci Dakar. Ah, kilifa yi ni ñuy baree ci Dakar.
Léegi yow,
Mais dañoo waroon ma jàppale pour que ma jot sama doom.
Mamadou, nañ ko jàppale. Xam nga ne metti na trop, mais li ma lay laaj rek mooy moment bi nga xam ne nee nga doom ji, beneen doom bi nga xam ne dañ ko bëggoon a jaay. Moment boobu yaa ngi naan nañ ma génneel yaayam. Nañ ma génneel papaam.
Papaam, waaw.
Kenn génneelu la ko.
Waaw.
Lan moo tax taxawoo foofu dëgg rek?
Waaw.
Xëccantoo ak ñoom doom gi bañ a génn hôpital jox ñu la sa doom.
Très bien. Côté boobu bi ma doon xëccantoo ak moom, ma discuter discuter, benn paa mi ngi woon ci biir cour bi. Moom mu gis ne dëgg Yàlla moom discussion bi métti na. Mu ni sama doom bul nekk fi discuter ak ñii, nañu dem gendarme Foire.
Yaa ngi dégg? Awa, foofu lee problème gendarme Foire tamit. Ma jël paa bi ci biir clando bi, ma dem gaaw ci gendarme Foire, ma dem fekk foofa adjudant Seck, ma woo ko moom tamit, mu ñëw ak ñaari élément Ci hôpital bi même jour.
Ci hôpital. Bi mu ñëwee nag, est-ce que fekk na fa?
Bi muy ñëwee léegi, bàyyi ma expliquer la. Bi mu ñëwee jour boobu, mu ñëw, mu woo madame Gakou. Léegi mu woo quelques éléments yi, ñu dugg ci salle de réunion, seen salle de réunion foofu. Ñu dem auditer madame Gakou. Madame Gakou expliqué leen encore li ma leen wax nii. Effectivement, mu ni sama soxna nampal na ñaari xale yi lépp. Wax na leen.
Madame Gakou moo wax loolu.
Madame Gakou moo wax loolu. Mu ni namp chef bu toogoon foofu noonu, gendarme bi, mu ni waaw, loolu mun na nekk, yaay kee bu feebaree mun nañ ko jox doom keneen. Man waaw, man maa ngi ci biir, maa ngi foofu. Kenn laajuma mu ni dinañ nampal sa soxna mu jox ko doom jàmbur mu nampal ko.
Non, non, non.
Waxuñu tamit sama soxna.
Loolu.
Waaw, dëgg Yàlla moom.
Loolu maa ngi koy doog a
Amul fenn ci àdduna. Yow nga accouché, keneen Waaw.
Yaay kee feebar, ñu jëli ko nampal. Xamoo yaay kee lan la.
Très bien.
Ak fu mu nekk ak fu mu bokk.
Très bien.
Non, ça moom, je suis pas d'accord.
Xam nga loolu, xam nga loolu moom dafa métti. Léegi ma ni waaw chef, ma ni bul wax loolu, parce que kenn mënul joxe doom jabar jàmbur mu nampal doomu keneen.
Loolu amul fenn.
Ak feebar tam, feebar bu ñu nekk. Kenn du ko accepté.
Non, maa ngi koy Loolu ay daadaa la.
Kenn du ko accepté. Léegi ma dem. Léegi bu ma demee, bu ñu paree seen interview, ñu laajte waate sama soxna, mu expliqué leen encore fay lépp. Mu ni waaw, sama ñaari doom yi lépp nampal na ñoom. Nampal na ñaari xale yi lépp. Et ma remarqué leen encore, moo tax kii lañ njëkkoon te ñu indi ko, ñu changé waate.
Parce que juróom benni baaraam yi nga signalé.
Très bien. Voilà.
Moo tax ñu ne amu fi, loolu la ci sàggante la. Parce que en tant que sage-femme. Ah, diw accouché, da nga war a xool bu baax yaram bi ba ci suuf. Mais jëkkëram moom xam na.
Très bien.
Parce que yaay ji ko nàmpal xam na ne doomam mi ngi juróom benni baaraam. Nga ne non, non, parce que amu fi.
Très bien, mu ne amul fii.
Loolu rek.
Mu ne amul benn doom. Benn jigéen, benn jigéen bu pataani mu nekk ci seen hôpital foofu, xam nañ ko bu baax a baax.
Loolu moom
Su ma ko waxee léegi, ñu dem, ma ni ko, ma ni adjudant bi, avant ngay dem, nañu dem ci biir bloc bi, nga génne bébé bi. Nga benn bébé bi, nga ñëw, nga photo ko, ñëpp gis ko. Adjudant bi, bu mu doon dem ci biir bloc bi, madame Gakou woo ko, xëcc ko ci benn trou, waxtaan ak moom. Adjudant bi génn, waxul dara, dem yoonam, dem toog ci biir oto am. Adjudant ci boppam moo def loolu. Adjudant ku xamante ni dafa ñëw pour sauver ma, jël sama doom joxuma, moom moo ñëw encore faral madame Gakou ci hôpital bi. Ma ne waaw, mais lii la la. Après mu dem toog ci biir oto am, ma daw, ma dem ci moom, man: monsieur, qu'est-ce que vous avez fait comme ça? Je suis venu pour que vous me faisiez sortir mon enfant, vous n'avez pas fait, vous partez encore, vous vous asseyez dans votre véhicule. Ma ne loolu pour quelle raison? Mu ne ma et puis xam nga la man dama fekk kooku mi ngi namp wenn yaayam. Ma ne déedéet, parce que madame Gakou moo ma wax, mu ne yaayam dafa nekk en coma, mu ni yaayam mënul jóg, mënul def dara. Ma ne nañu dem mu woon ma nangul. Yow nga ñëw léegi léegi ni Ah, nga ñëw léegi léegi ni.
Non, non, non. Madame Gakou bi mu lay indil seex bi.
Waaw.
Ah, daf la waroon a wax ne la ah, kii kat yaayam dafa nekk coma, mais loolu daal doy na waar trop.
Très bien.
Doy na waar.
Mu ni non, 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 kooku yaayam mi ngi namp beneen cheikh bi. Man déedéet, man monsieur, loolu mënu nekk. Kii mënu ma wax kii dafa nekk en coma, yaayam mënu jóg, mënu ma woon yaayam. Yow nga ñëw léegi-léegi nga ni bébé bi mi ngi namp wenn yaayam. Man loolu la la. Mu ne et puis jox ma sa numéro, après bu ñu la soxlaa rek dinañ la woo. Mu wax ma loolu, ma jox ko sama numéro. Man foo ma woowee dinaa dem wii la. Sama doom la. Waaw, kenn du ñëw sàcc sama doom nii flagrant nga ne du ma wax. Pour quelle raison? Man sama doom la. Après un mois léegi, fait bi bu mu paree, après un mois mu woo ma, mu ñëw: monsieur Fofana, de la woo pour ñëw, pour que ñu auditer la, ñu laajte la quoi. Fait bi nu mu demee. Xoolal lool. Depuis combien de temps mu bàyyi temps yooyu lépp passé, mu woo ma léegi, ma dem toog, ñu auditer ma. Bu ñu ma auditer, ma wax fait bi lépp. Ku ma doon auditer sax moom daa jaaxle. Parce que daa wax ni mais fait bi nii, commandant bàyyi ba heure bi nii ñëw laajte la affaire bi, et pourtant problème doom la, problème bakkan la. Mu ni su ma paree bind léegi léegi fay, dinaa ko delloo encore dossier yi, parce que lii moom dossier bi du dossier bu ndaw. Yaa ngi dégg? Kooku pare def audit lépp, dem jox ko kayit yi. Yaa ngi dégg? Mais temps boobu tamit, bu ma paree ak ñoom ci hôpital bi, dama demoon encore ci ambassade Guinée, ma dem woo leen pour que ñoom ñu ñëw encore constater fait yi, xam lu xew ci hôpital bi, lu ñu ma def. Ñoom tamit ñëw nañ def seen devoir yi, mais toujours waa gendarme Foire ñoo doon ñu tardel. Chaque fois bu ñu demee, ñu ni non, ñu ngi def enquête. Chaque fois ñu ngi dem enquête. Ba léegi ni sama doom ñu ngi ko bugg jàllale, ñu ngi ko bugg jaay ku xamante ni mooy Adama Diallo bii nii. Adama Diallo, ba léegi ni amaguma suite ku xamante ni mun nañ ma dimbale pour que ma jot sama doom.
Moo tax damay ñëw ci média yi. Ñoom kese laa mën a ñëw réellement ñu mën a ma interview pour que ñëpp dégg ma. Bonne volonté yi ñëpp taxaw pour que ma mën a jot sama doom. Et sama numéro 77 la 440 37 17.
77.
77 440 37 17. Mooy sama numéro. Bonne volonté yi lépp ku xamante ni daal mun na ma dimbale ci affaire bi quoi. Moo tax ma ñëw ci média yi pour ñu dimbale.
Voilà, nañ ko jàppale bu baax a baax moom Mamadou Fofana ak soxnaam Aïssata Camara, parce que nekk na loo xam ne dafa metti lool. Dégg ngeen bu baax a baax li mu fi expliqué, presque 4 mois ndeysaan. Beneen jumelle bi mi ngi nii toog ci yaayam. Xam nga ne lii dafa daw yaram. Ah, nga accouché sa doom ci jàmm ak salaam, nampal ñaar ñëpp, hôpital ñu ne la ñaari doom nga am. Boobu ba léegi ndeysaan gisoo, yaa ngi dem fu nekk. Xam nga yoon tamit nañ ñu jàppale parce que amuñu ñu dul ñoom. Soo seetloo kaa ki nekkoon Louga ndeysaan, kooku gars yi tam doon accouché te mujjee génn àdduna. Soxna kii moom dañ ko jàppale, keneen ak keneen dañ ko jàppale. Voilà, ñi ngi ñaan tamit ñu jàppale leen bu baax a baax parce que metti na, daw na yaram. Fii Parcelle Unité 12 boobu ba léegi mi ngi dem, mi ngi yéeg. Ah, nee na jël na avocat, fay na ko xaas weex tàll. Boobu ba léegi tamit gisul dara dara. Chaque jour mu jàppante hôpital. Ki àndoon ak moom sax dafa mujjee àntul ak moom, mooy naar bi, parce que ñoom ñoo ànd complot. Hôpital tamit ñu bari dañuy ragal. Man damay am benn frère bu naan man sama jabar suy am doom sax, damay suy dem hôpital damay taxaw ba muy accoucher, ma yóbbu samay média ak lépp. Ma ne ko tax? Mu ne parce que wóoratul, parce que léegi dëkk bi wóoratul, doo xam ban monde la ñu nekk. Jaay ñi ngi ko doon xam ci ay ceeb, ay diwlin, ay ndox ak leneen ak leneen, mais suñu demee bay jaay nit rek, xam nga ne nekk na lu metti lool. Lii dafa daw yaram. Nga sëy ak sa jëkkër, muñ toog am ñaari doom, macha Allah, ba nga gis lépp ndeysaan, ñu naan aj leen sër beeg lii, mais hôpital tamit yéen la kan da ngay ragal dem hôpital léegi, disons la vérité.
Mais ku xamante ni cheikh la, bu amee ñaari cheikh.
Voilà, moom nee na soxnaam seex la.
Waaw.
Te bi mu tollee diggante, Yàlla am na lu mu ko wan fii ci loxoom bi, ci ginnaawam. Voilà, ba pare preuve yaa ngi ni tamit. Soo xoolee ñaari photo xale yi, da ngay xam ne am na différence, bokkul. Kii dafa am juróom-benni baaraam, macha Allah.
Keneen ki amul.
Keneen ki amu ko. Xam nga ne mu am juróom-benn, nga naan non non, fii kenn amu fi juróom-benni baaraam. Après jëkkëram dugg ci biir génne ko, muy dëgg tamit. Après da ngay ragal hôpital.
Mi ngi nii, mi ngi nii.
Jàppale leen ñu ngir Yàlla.
Xam nga lii moom, xam nga lii moom. Direct la. Waaw, mi ngi nii. Gis nga marque yi, ñaari marque yi ci ci mbagam.
Voilà, ñaari marque Moo ngi nii.
Ñaari marque yi.
Moo ngi nii, ñaari marque yaa ngi nii ci mbagam bi. Xam nga ne jëkkër ji ay preuve la ñu tegal tamit. Yow mi nga xamante ne nii instant yi.
Marque yi kii fu mu vert, ñaar di ver de terre yi génnoon. Mi ngi noonu ci mbagam.
Moo ngi nii.
Loolu lépp Yàlla dafa ñu wone.
Ndeysaan, yow yaa jël doom ji, instant yaa ñuy seetaan, ñun waa Feeling Dakar ñi nga xamante ne ni information yu leer lañ leen di jox. Indil doomu jàmbur nga jox ko yaayam. Parce que soo ko fayul fii tamit di nga ko fay fee. Te atte Yàlla moo gën a metti. Doom kenn du ko sàcc. Yàlla nekkul ñëpp lay may doom. Am na ñoo xamante ne ndeysaan Yàlla du leen may doom. Yow mi Yàlla mayul doom, santal Yàlla, nga jaamu Yàlla. Peut-être Yàlla denc na loo xamante ne nii moo dàkk. Mais ki nga xamante ni am na doom ndeysaan sonn, yërëmal papaam ak yaayam ci toog ngeen indi doomu jàmbur.
Metti sonn nañ trop, sonn nañ trop. Dama leen averti ñoom lépp. Dama leen averti ñoom lépp. Parce que maa ngi ñaan ñëpp daal ñu jàppale ma, ma jot sama doom.
Jàppale leen.
Bu ñu ma joxul sama doom phase A, dinañ ma jox ci phase B de, parce que bugguma ñu egg foofu. Loolu moo tax dama leen informer chaque fois. Bambara la, parce que képp ku ma gis dañ yaakaar ne pël la. Du ma pël, bambara la. Bambara la. Donc dama leen avertir en temps. Képp ku xamante ni jël nga sama doom, képp ku xamante ni laal nga sama doom, centime nga laal ko tuuti rek, loo si fekk, loo gis, yaa ko teg sa bopp. Parce que wax naa leen, averti naa leen, jox leen ma sama doom. Ñaata temps maa ngi leen topp. Et toujours dama leen averti, tant que média ñi ngi ñëw, dama leen averti. Su ma demee boo sës léegi, parce que boo poussé nit boo egg ci miir, foofu ngay sës. Su ma demee boo sës, loo leen fekk, loo leen gis, yéen yoo ko teg seen bopp. Parce que da nga leen wax ni waa boy bi wax nañu, averti nañu. Loolu kese laa leen mën a wax pour que ngeen leen jotal ma waa askan bi lépp. Waaw, maa ngi ñaan tamit ci côté Macky Sall ak soxnam. Bu ñu déggee sama kàddu, ñu jàppale ma bu baax a baax a baax. Injustice bu ñu buggee ma def ni, ñu dindi loolu, ñu jox ma sama doom. Sama doom rek laa ci soxla. Sama doom laa bëgg ñu dolloo ma ko. Mënuma am doom, ñu jël bébé bi, ñu yóbbu ko nii nii nii, comme sac ceeb la ñëw jël wala sac ciment, kenn mënul wax dara. Loolu pour quelle raison? Et ma am sama preuve yi lépp sama loxo. Parce que nit yi bu ñu waxee, boo amee sa preuve, boo amee preuve yi leer nañ, dinañ la jàppale. Képp ku xamante ni ay kilifa nge, mun nga jóg taxaw dimbali ma, jàppale ma. Lii moom fee bi moom dépassé naa léegi ay preuve yi lépp, yor naa preuve yi lépp, uuf naa bébé bi.
Bébé bi mi ngi ci kaw sama tànk. Soxna si nampal na ñaari xale yi ci biir bloc bi, ba léegi mënuma fekk pour joti sama doom. Loolu affaire bu garaaw la. Donc soxna si, da nga leen jotal lool pour que ñëpp dégg loolu tamit.
Voilà, jàppale leen ko, ngeen dimbali ko ngir Yàlla. Xam nga ne ni muy waxee metti na torop. Ngeen indil ko doomam ci ay loxoom. Ñoo ngi woon fii tey Parcelles Unité 12. Kon di leen jox rendez-vous à la prochaine fois, ngeen ànd ceeg waa Feeling Dakar, site bi leen di jox information yu leer. Jàppale leen ko, ngeen indiwaat doomam. Merci beaucoup.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar.